Man saahu koo xam ne naqari na ko kaw lubb ni Abdullahi nekkuk doomi Abdullahi ja xayral waraa di ngën ji mbindéef, fa huwa kon moom xadiyullahi noonu Yàlla. Def gi Yàlla def yonante bi mu gën mbindéef yépp, ku mu naqari danga di noonub Yàlla, di noonub yonante bi, di noonub képp ku baax. Ku mel noonu rek mooy amu naqari ci def gi Yàlla def yonante bi mu gën mboolem mbindeef yi. Inna allazi naka ka nga xam ne zahida dëdd na fi taqdimihi ca jiitalam ga alal bariyati ci mboolem mbindeef yi, wa fi takrimihi ak ci teralam ga, salla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi taslimi ànd ak dolli woolu, wal aali ak ñooñ ña, wa saxabi ak saxaaba ya, zawi naimi ña di waroom xéewal. Salaata tabshirin teraluk bégal mu naalu goog def na nu maye xaafiyatan jàmm bihaa ca moom, wa bushra ak mbég moo xam ne laa takkoonu du nekk xaafiyatan di aji dog. Lexoo ñeel na kookee day nifaaqun ak naafiq, wa dalaalun ak réer, wa xasadun ak kañaan, wa bu shaqawatin te boroomuk texee di la, yulaasimu kook dana taqoog an nakada tiis. Mu ne jiital gi Yàlla jiital yonante bi mu jiitu ñëpp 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 topp ci gannaaw ak nim ko terale mu gën a tedd ñëpp, loolu ku ko nanguwut a gis xanaa di ko naqarlu te di ak naafiq, di ko sànku, di ko añaan, di ko nara texee, di koo xam ne fu mu toll tiis ak naqar rek lay àndal, fu mu toll daal du tàggoo tiis ak naqar mukk mukk. Dafa jaarale ci diggante bi nag julli ci yonante bi ne sunu boroom Yàlla na ko dolli teraanga moom yonante bi te réyal teraanga yi ba nit ñi mu maye na ca lépp luy jàmm ak lépp luy mbég moo xam ne du am fu mu yem mukk mukk. An naa yashukku naka lay sikki sàkka ahadun kenn fii kay ni sayyidina ci nekkuk sunu sang bi al muxtaari ka dikuñ tànn xayral kawni di ngën ji mbindéef yi. Wallahi waat naa ci Yàlla lam yati mësta dikk walay sa yaati te du dikk xalqun menn mbindéef ka misli sayyidi saadaati mu mel ne sangub sang ya. Mu ne man daal xawma nu kenn di werante ka sikki sàkka ni Yàlla defee yonante bi muy ngën ji mboolem mbindeef yi, loolu daal defoo naa ne kenn waru koo sikki sàkkaaka werante. Mu tekk ne waat naa ci Yàlla ne Yàlla moo fi fee indi ku mel ne yonante bi te du fi indi mukk ku mel ne moom. Ci gàttal Yàlla mësta sàkk ku mel ne yonante bi te du sàkk mukk ku mel ne moom. Tawajjahoo jublu leen yaa ayyuhal xussaadu yéen way añaan ñi ilaa laza jëm ci sawara yushwa wow def na wàjje bihaa ca moom fu aadun xol. Yéen ñi nga xam ne yéen añaane yonante bi ba wan ko gannaaw nangu leen ko gëm te xam ngeen ne mooy ki Yàlla yónni, na leen wóor ne yéen a ngi dëgmal sawara woo xam ne bu ngeen ci àggee dañuy fab sawara wa di ca wàjj seeni xol ngeen di metitlu te du ngeen dee ba noppalu, noonu rek ci ngeen di wéy. Al yaqdiru ndax dana àttan alxasuud ab añaankat an yanquba mu firi mu yeewi maa la nga xam ne ab baramahoo yeew na ko xereñe na ko Rabbul araadi boroom suuf ya wa sama ak asamaan sa Buuru asamaan ak suuf mu ngi yeewu, ndax kenn mën naa añaan añaan ba yeewi ko. Mooy sunu boroom muy boroom asamaan ak suuf lu mu dogal, ndax kenn mën naa añaan añaan ba tedd dogalam boobee. Wallaahi waat naa ci Yàlla, laa yëpp si u du mën a fay nuurallaahi leeru Yàlla ga aadaauhu noonam ya bil makri ci pexe wal afwaahi ak ci gémmiñ. Mu ne waat naa ci Yàlla ne lislaam leerum Yàlla bu mu jaarale ci ab yonanteem, te it Yàlla mënut leeru lislaam fay mukk mukk. Kon nag ku bëgg a defe ne mën ngaa fexe ak ëf ci sa gémmiñ ba fay leer boobu, dangaa def rek, waaye leer bu Yàlla taal ne kenn du ko fay, kenn mënu koo fay. Lam ne woon yuriiduuna ay yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Loolaa ca ne. Inna allazi naka ka nga xam ne yubaarisu dana léewtoonteeg alqahaara Yàlla may ab nataakon, wa xasada te mu añaane almuqaddama ka ñu jiital almuxtaara ka di kuñ tànn, in lam yatub ndéem tuubut lillaahi jëm ci Yàlla dil jalaali kay borom màgg ga, famaa lahu di ko ñeel xadan ci ëllëg siwa ankaalin ndare ay jéngi sawara. Tuubu tuub leen ilal xafaari jëm ci jéggalekat ba, muslimiina ngeen di way jébbal ko seen lépp qabla maji il mawti ci njëkk dikkub deega, muxsiniina te ngeen di way rafetal. In lam tatuubu ndéem nanguwu leen a tuub daal, wa tu'inu te ngeen di dimbale ak diina diine, wa tatba'u te ngeen di topp al mushaffaha kañu nangu am ci moom, al amina kañu ko wóolu. In sarifu walbatiku leen dem leen li xëy jëm ci keneen fi daaree ni ci yaari kër yi, waraaqibu te ngeen fugloonteeg te ngeen di séentu alaarayni yaari gàcce ya wal naarayni ak yaari sawara ya. Su ngeen nanguwut a def li ma leen wax te mooy tuub mooy dugg ci lislaam ànd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, na leen wóor ne bëgguma sama bët di tegu ci ku nanguwut a gëm Yàlla ak yonante bi. Kon nag dem leen ma dem, bu ma leen gisati bu leen ma gisati. Waaye nag bu ngeen gàntoo li ma wax it dee leen séentu gàcceg àdduna ak alaxira ak sawaraw àdduna ak wu alaxira. Zakkoo asakaal leen alladi la nga xamee ne kanastumoo dàmb ngeen ko mooy denc ngeen ko min fiddatin ci xaalis wa dahabin ak wurus xablal xanaa ci njëkk coono ba wal xatabi ak alkande ja. Zakkoo sellal leen nufuusakum seeni bakkan lillaahi ngir Yàlla bil amaami tey borom mbindeef ya bi imaanin ci ak gëm wa bil islaami ak ci wamatu yéere ndigal ak tere. Katabtu bind naa dan nazma wile way nasihatan ngir laabiré fa man qabilahu koo xam ne nangu na ko nag ku fiya fegaleef ko alxazaaba mbugal wal mixaana ak i coono. Ne leen dugg leen ci lislaam di def ba lislaam santaane, rawante na di génne asaka ci ñun sa xaalis yi nga xam ne moom ngeen di denc rek di ko dàmboo lu ñëw, te Yàlla wax ne kuy def loolu mën ngi caa génne sax asaka, bu ëllëgee ñun fi waa xaalis ba dañ koy def ay xibaar sooy ko ba mu xong coow ñu ko koy ñaas. Mooy la mu ne walladina yaknisuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah wa bashirhum bi xadaabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam Fatukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum faduuqu ma kuntum taknizuun. Mu ne leen gaaw leen dugg ci lislaam, di def li waa lislaam def, ngeen yoree wut sa xaalis def ca la ca lislaam santaane, te sax la war a jiitu loola mooy sellal seeni bakkan, te sellal nga mooy gëm Yàlla dañ koy boole dara, xam ne kenn la bu ñaar bu ñett, sax nag ci li Yàlla digle ngeen def, lum tere ngeen bàyyi, te jëmam rekk tax. Loolu daal moom ngeen di jiital te lay ca sax ci lislaam, li lislaam dëgg rek ngeen wéy ca. Loolu daal moom laa leen di wax, te moo tax ma taalif xasida gi di leen ci laabire. Kon nag bëgg naa xasida gi di leen ci laabire, koo ci xam ne nangu na laabire gi kon na xam ne mucc na tey ëllëg ci mbugal ak coono. Koo xam ne nag gàntu na li ma wax, na xam ne kon nar naa taseeg mbugal ak coono yu amul fenn fu mu yem. Antum yéen jamiihan yéen ñëpp xushubun kem ay bant ngeen musannadatun yu duñu wéer, nga xam ne kenn samp leen, kenn gàllu leen. Xoqat ko neeleef na lakum ñeel leen mawxizatun ak waare mushaddadatun bu déggu ñu taral. Ne leen da ngeen mel ne ay bant yoo xam ne kenn samp leen, kenn gàllu leen, maanaam ni ngeen xamadee ak ni ngeen yelloo di ko ak ni ngeen ñàkk njariñ, yéen a ngi mel ne te bant yi ñu wéer fa la rek. Xam nga bant moom buñ ko sampee mu téye aw sàkket mbaa lu ko nuru am na njariñ, buñ ko gàllee ñuy gàlle ci néeg mu yenu am na njariñ, waaye bant bu ñu wéer fee rek bant moom leen amul benn njariñ. Mu ne leen noonu ngeen ñàkk njariñ, noonu ngeen yeyoo di ko, noonu ngeen xamadee. Moo tax nag ku wax ak yéen war a wax ak yéen wax yi ni dëgër a dëgër, ndax lu bon bon ngeen jàjju xam seen bopp. Waa jëxtukum jàkkaarloo na ma yéen bil xaq ci dëgg ga, daa tabarru in may boromuk dañ talu ba set wecc minkum ci yéen, fa saarixu gaawantu leen jëm ci tuub bilaa tajarru in ci ludul ak dëgërale, maanaam ak dëgër bopp. Mu ne leen dama leen a bëgg a laabire, moo tax ma wax leen dëgg gi bu naqaree ci yéen it dëgg moom daawul neex ci ku bëggul dëgg, ne ku bëgg dëgg sax moom dëgg day neex ci moom. Te mu ne it maa ngi delloo dem ba set wecc wecc ci yéen, jotee maa yéen dara bu ngeen nanguwut a def tuub gi nga xam ne moom laa leen di laabiree. Kon nag ma dellu baamuwaat, gaawante leen tuubal Yàlla te bàyyi seen dëgër bopp gi. Tuubu tuub leen, wa aminu te ngeen gëm, wa aslimu te ngeen jébbal seen lépp Yàlla ma xam doole seen, wa ahsinu te ngeen rafetal, wa tabi'u te ngeen topp al mushafaha kañu nangu am tinoom, huwa moom ar raisu mooy kilifa fi sama ci asamaan wal ardi ak suuf. Yaruddu dana delloo maa la nga xam ne yashaa'uhu dana ko soob, aw yoon bi wala mu koy wéewe. Mu ne leen tuub leen dellu ci Yàlla, te loolu mooy dugg ci lislaam te taqoo al iman al islaam al ihsaan, maanaam gëm te wéyee ndigali Yàlla ak i tereem te Yàlla rek tax. Loolu jéem leen ko, topp leen ki nga xam ne moom dong la Yàlla toppalu, te Yàlla mooy kilifa ak asamaan ak suuf, moo moom Fépp ak lépp lu ko soob mu def, lu ko soobul mu bàyyi. Yow mun toskare li man ñeel na koo xam ne maa la jeng na ilaykum jëm ci yéen mu dëgëral mbir muy aji dëddu, maanaam muy ajoon gannaaw xam rabbi ci walis boroomam, wala yasbira te jéemuta muñ an kum wël si yéen. Mu ne ka toskare te toskare tey ak ëllëg mooy ki nga xamee ne dafa wan Yàlla gannaaw dëgmal tubaab yi nga xam ne du mu dara lu may fuufukaayu seytaane. Koo xam ne nag mënta muñ tubaab yii wan Yàlla gannaaw dëgmal tubaab yii, kooku rek nee na moo toskare tey ak ëllëg. Ataxsiboona ndax da ngeen jort ni anna xayrallaahi naka ku dul Yàlla jàlla màgg na yaduru dana lor aw yan sax wala muy jëriñ in xaana ndem teew na al ajalu àpp ba. Mu ne leen dee leen fàttaliku ne kenn ku ne am nga àpp boo xam ne boo ko weesoo ku gëmut it xam ne moom dee dana dikk. Naka jekk sax Yàlla dong mooy jëriñ, Yàlla képp mooy lor, waaye nag fa loolay gën a feeñe mooy bu jaam bi jàkkaarloog dee, jàkkaarloog àllaaxira, mu wër ko ne lépp ngi nii di dëgg gum jàkkaarloo, fekkee gëmu ko woon nag loola day metti lool ci moom. Laa taxsibooni bu leen ma jort asiiran may koñ jàpp yeew, maanaam di prisonnier indakum ca yéen, laa yartaji kon du yaakaar waliyan kilifa guy méngoo mbiram aw nasiran wala aji dimbalee. Man zanna ko jort ni am ñu naka man xayru xabdillahi doon naa lu dul jaamu ci Yàlla ba, wa xayru xaadimi nabi ak lu dul liggéeykatu yonante ba, fa saahin aji jamooj la mbaa nga ne aji juum la. Mu ne leen bu leen defee ne da ngeen maa jàpp may prisonnier, nga xam ne yéen a ma jàpp yeew, fu leen neex jëmale ma, lu leen neex def ma, te amul kenn ku koy faj. Moo leen niru, waaye man damay jaamu bi Yàlla boo xam ne day liggéeykatu yonante bi boole ci saa boroom xamal ma ne ma li nga bëgg te dogu naa ci defal la ko, yaa ngi koy amee ci jëflanteeg noonu Yàlla yii. Loolu rek mooy booleeg yéen, waaye man Yàlla moo booleeg yéen, xamal ma ne ma rek sa pajum aajo mu ngi ci gase gi ma la gasee noonu yii. Kon nag ku defe ne man doon naa lenn lu bokkut ak jaamu Yàlla mbaa doon naa lenn lu bokkut ak liggéeykatu yonante bi, kooka dafa dof te juum rek. Nde bu xamoon dëgg-dëgg mbir ma xam ne damay dëgg-dëggi jaamu Yàlla di dëgg-dëggi liggéeykatu yonante bi, Yàlla am fi ma bëgg àggale te wax ne gase gi ma gase ak noonu nii ci lay jaare ba àggale ma foofee. Loolu rek la waxoon na ca njëlbeenu asiiru ne asiiru mahal abraari xiina asiiru wa zanna alxidaa anni hunaaka asiiru. Dana maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi nga xam ne mooy waa ahlu badar, Yàlla boole naa ñoom, te ku ma dëgmal na mu ci man ay ñoo lay delloo gannaaw. Maa ngi def ne nag dañ maa jàpp yeew ma may seen prisonnier. Sore naag na mu demee, maanaam la ñu jort ak la ñu gis wuute naag la am dëgg-dëgg. Wajjahani jubale na ma alwahaabu mayekat ba lil buxoori jëm ca géej ya, waxat bi raditu te gërëm naa an walis ko daa sukkuurin may boroom ak sant.
Fustu tuufu naa mooy am naa bi kaw nii ci sama nekk ab doxoo di ab jaamam xadiiman te ab liggéeykat li abdi si ñeel jaamam ba ëllësi ba nga xam ne xawaa làq na ak taqdiima jiital ga. Wajjahtu jubale naa wajhiya sama jëmm ilal ilaahi jëm ci buur bi axdimu maa ngi liggéeyal xabdahu jaamam ba ibna abdillahi kay doomi abdillah naawiya nafay aqrabin may aji yéene jëriñ ab jegeñaale bu ajnabin akub jaamur maxal xadiis ànd ak xadiis wa ajallil kutubi ak gën jaamaag gi téere ya. Mu ne Yàlla sama boroom moo ma yóbbu ca géej ga ndax bëgg a faj sama aajo. Sant naa ko lool ci loolu ndax daa bëgg a faj sama aajo àggale ma faa bëgg a àgg, dal may awale nag ci yoon wa nga xam ne mooy tax ma àgg faa jëm. Li ma Yàlla may mënuma koo sant sant ba jege faa war a àgg ndax damaa def muy dëgg-dëgg ab jaamam, jagleel ma may liggéeykatu jaamam ba mu fonk ba jiital ko ci kanam ñëpp ñëpp, mu defal ma jëwriñam sës ci moom rek. Loolu Yàlla mën ñu ko fay mukk mukk. Moo tax sama jëmm ak sama lépp laa wëlbati jëme ci moom, sax ci liggéeyal jaamam bu tedd ba muy Muhammad, ànd ak alquran ak hadiis ñoo jumtukaay yi liggéey yi. Ma sax ci liggéey boobu nag fas yéene itam jariñ mboolem mbokk yi ak jaambur yi. Damaa yéene daal Yàlla def sama njariñ muy daj ñëpp ñëpp, jaambur ak mbokk ñëpp rek, Yàlla jariñ leen te jaare ko ci man. Bàyyi atu jaayante na maag xayral mursaliina ngën ji moom leen zaatiraabin may boroomu tumuranke wala may boroom naawiya hijratin may aji yéene gàddaay wala fiin ak dimbali yonante bi ka sihaabi mel ne saxaaba ya. Ne damaa jaayanteeg yonante bi fas yéene bokk ci al muhaajiroon wal ansaar ña gàddaayoon fekk ko ca Madina ak ñoom fekkoon ca Madina ñu taxawle ko ba lislaam taxaw muy al ansaar. Ñooñu damaa bëgg sama jëf ji Yàlla yéegal ko ca seeni jëf ba muy lenn. Loolu nag wax na ba tàyyi ne Yàlla defal na ko ko ba mu kawe njortam. Xaaxattu wëlërante namaak fi buxoor ca géejee ci tulaasa ci bésu talaata rabbi sama boroom allasi bi nga xam ne xadd saaqa màng na maanaam jiital na li jëme ci man alxiyaasa xettlee ga. Huwa moom alxafiisu mooy aji wattoo ja wal muxiisu tey aji xettlee ja wal kariimu tey aji tedd ja. Huwa moom alganiyu mooy aji doylu ja alwaasixu kay aji woomal jeexlewul dara almuxni kay aji doyluloo arrahiimu kay aji bari yërmande. Daawtuhu ñaan naa ko waxoo te moom alqariibu mooy aji jege ja wal mujiibu te aji wuyu ñaan. Wa man daxaahu ku ko woo mooy ku ko ñaan raajiyan muy aji yaakaar fala yaxiibu du sooy maanaam yaakaaram du tas. Mais maa ngi wëlëranteeg saa boroom ci bésu talaata bii taxul nag ma ràññeel jam talaata la, waaye daal nee na foofee ci géej gi ci bésu talaata ci laa yeesal sama wëlëranteeg Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën a xettlee moo jeexle dara. Moo tax nag ma dollee fasal ma wëlëre fas yéenee mataleen li ma jaayanteeg moom di ko ñaan li nga xam ne moom laa bëgg te moom ku ko ñaan te ànd rafet njort Faaw rek mu defal la nga bëgg, ndax moom tas yaakaari kenn. Ku ko ñaan na nga ko war a ñaane rek, yow séentu ne faaw nga am. Mu ne kon maa ngi koy ñaan, li nga koy ñaan nag moo nekk nii. Xëpp Yàlla nga may lii ñeel ma, yaa wahaabu, yow mayekat bi, kaw nii sama nekk ban xiraatin di boroomuk nafu siisil ci man ci siilu gaaya nga xam ne yoon joona danañ mucc min amri siraat ci mbirum siraat. Mun na Yàlla nga xéewe xale ci man bi jami himaa ci mboolem la nga xam ne yasuru dana dégloo duniyaa ci àdduna wa uxra ak ci alaxira wa xayra matruukin dara lu ñu bàyyi yaburu loolu day lor. Ajib Yàlla nga tontu wa salli te Yàlla nga doon tedd nga sarmatan faaw ala nabi ci yonante bi Muhammadin te mooy Muhammad wa alihi ak ñoñam wal mujidi ak tànneef ya. Jàllil Yàlla nga dollee tàggatal lii ñeel ma ak sixaaba way jafe ya wala jafeñ-jafeñ ya, yaa ilaahi yow sama buur. Wa suq te Yàlla nga dollee màng dollee jiital lee jëme ci man almunaa mébét ya bilaa tanaahin ci lu daytal mooy ci lu amul àpp. Ante yow ëllëg yaay ka nga xam ne maa chitaxoo loo xam ne soob nga ko mooy bëgg nga ko kaana mu am, wa maa lam tasha loo xam ne bëggoo ko sooboo ko xudima ñàkkeef ko du am mukk ak daare yi ci biir ñaari kër yi xab xan ci bu dog. Dafa tàmbalee ñaan gi ci ne suñ boroom boole ma ci ñi nga xam ne bu ëllëgee dañu romb ci siraat romb gu gaaw a gaaw ba gën a gaaw xef ak xippi, naa bokk ca ñooña. Lépp loo xam ne lu may dégloo la dolli ma koo xéewale, dolli ma koo sottil, ba mu des nag loo xam ne dama koo jaayante yow ci bàyyi ko nga xam saytuma ko laal, loolu moom na ma sori, waaye lu bokk te loolu nag te di ma dégloo rek loola andi ko andi sotti ko sotti. Yàlla may ma li ma la ñaan te tàggatal ma lu jàgg yi muy tubaab yi ak lépp mbir mu jafe rek tàggatal ma ko ba mu yomb, ndax yow rek yaay koo xam ne loo bëgg mu daal di am fa saasay saasa, loo bëggul it du am mukk mukk. Axattuka wóolante na maa yow al yawma tey jii xalaa tarki jamihima ci bàyyi mboolem la nga xam ne xadd naxaytani tere nga ma an walis ko maxal mabihi ànd ak la ñu jaay sama diggante yow. Isrif walbatil jamihama mboolem la nga xam ne naxaytu tere nga an walis ko walbati ko an ni walis ma. Wama ak la nga xam ne xad bi otuhoo jaay naa ko fa sunhu ñoŋal ko. Xëpp Yàlla nga may ñu ñeel ma ak tuqaa ragal Yàlla wa sidqa akuk dëggal wal wafaa ak matal wolore fi abadin ci faaw wal tak fi nii te Yàlla na ma fegal ak aswaa ñaawteef ya. Daawtuka woo naa la ñaan naa la alyawma tey jii muhaaxidan ma aji wëlërante yow, wala xawla te déet benn pexe wala quwwata te déet benn xeetu kàttan li dima ñeel yaa dal xulaa yow boroom kawe gi. Ne suñ boroom damay doolee fasawe wëlëre ci lépp loo ma aaye du ma ko jegee mukk mukk, li ma jaayante yow it ne daa koy bàyyi it ma dogu ci bàyyi ko faw. Kon nag dimbali ma ba lépp loo aaye mbaa lépp loo xam ne ma jaayante yow la loola moom bu ma ko jegee. Na nga taamu ci man nag ci ak ragal la ak dëggu ak matal wëllëre, yombalal ma ko may ma ko te fegal ma seeni safaan, fegal ma lépp lu ñaaw. Maa ngi dollee wëlërante yow tey jii fas yéene bàyyi lépp loo bëggut, fas yéene matal li ma jaayante yow, waaye man nag aw ma pexe aw ma kàttan, yaa am pexe yaa am kàttan, tëbb ma sa pexe sa kàttan baa man loolu. Wajji yal na nga jubale lii jëm ci man ridan ngir gërëm si wal lëfi Lu dul la nga xam ne taraktu bàyyi naa ko. Ba ko fate nga fekk xàndi walis ma xak saxoo safaanam ba yaa dal qadaa yow boroom àtte ba. Moom xo Yàlla na nga far xuyoo bi samay sikk kullaha képp ci ñoom al yawma tey jii. Wakkoon te Yàlla na nga nekk mukammilan di aji mottali sirri sama mbóot wa jahriya ak sama lu feeñ dëkkun ci kun fa yakkoon. Wallaytu dëddu naa mudd bi daan may ajoon gannaaw andil xaraami walis aji araam wal kurhi akuk sib wal mushkili ak aji lënt fi dawaamin ci ak sax. Yusrif Yàlla na nga walbati jamiihaha mboole seen dawaaman ci lu sax xandi walis ma. Wa aghnini te nga doylu loo ma